الكريم النافع الصمد على نبي به لله أعتمد. وجهت كليتي لله ذا خدم للمصطفى من هو المختار والوحد. كتبت للشكر أني لا أمد يدي إلى لمن لم يكن كفءا له أحد. كتاب ربي كفاني كل مفسدة قبل توجه لي فانقاد لي سدد. لأكرم الواحد اهتدى يدي وله حمدي على خير من يؤتى به مدد.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibi yi, rawatina waa daairatu Nooru Daarayni. Ibrahima Ngom Maam Lamp moo leen di dikk tey waxtaan wu gàtt wu jëm ci woote bu ñu war a woote ci tuur daairatu Nooru Daarayni ci kër Seexul Xaddim gi ci Touba Caaroy Géej. Nu am pas-pas bu toll ni war a woote daje boo xam ne bu fekkente ne mas naa amit bariwut a am. Te it boo gisee nu koy siiwal nii, dana bëgg ñëpp yëg ko, xam bés ba, xam lanu ca yittewoo. La ca jëkk mooy nañu xam ne képp ku saw tur mu sa ne ci daayira bi, waxuma ku mu ci nekk, ku ci mës a nekk rek, convoqué nañu la ca kër Serigne Touba ga le 27 bii ñu jëm, maam 10 heures ci suba lanu am pas-pasub daje fa. Bu yellee dinañ togg ay xéewal yendoo ko ba ngoon, ngir bëgg li nu bëgg a wax lépp nu wax ko, fi nu bëgg a yegg nu yegg fa. Wante lenn waralu ko lu maanaam liggéeyal Serigne Touba ngir am ngërëmam. Ku koy déggit na ko déggee noonu, muy maam ñi bokk ci daayira bi ne Pire ak ñi ne Touba ak ñi nekk maanaam Mbuur ak fu ñu mën di nekk, ñi ci bitim réew sax convoqué nanu leen. Ku ci mën a sànni say kaddu na nga ko sànni ci maam la 27 boobu ñu jëm. Ku mos a bokk ci daayira bi rek noo ngi lay woo. Lanu ca bëggit bu nu xëyee jàng xasaayit ak maanaam waxtaan, kuréel bu nekk am na lu nu yella waxtaan ak yow ngir lu liggéey bii nga xam ne moom la nu sëñ Ablaat sampal, maam nu wax ko noonu ko mën a gën a doxale ba am ci gërëmu sëñ Tuubaa. Na ko ñëpp xame noonu. Képp koo xamante ne dégg nga kàddu bi te maam sa morom dégg ko, na nga ko jottalil, xam ne la 27 bii nu jëm, bu nu Yàlla dimbalee, ci la nu fas yéene daje 10 heures ci suba ba maanaam 7 heures ci ngoon. Kon ñëpp nañu am pas-pasu nii, ku ko ci dégg nga jotli ko sa morom bu ko déggut. Lu nu ñor la te liggéeyal sëñ Tuubaa lañu ci jublu ngir maanaam seetaat doxalin boo xamante ne maam dinañu ko mën a doxale ba ñëpp mën cee jot. Kon day mbokki taalibe yi, Ibrahima Ngom Maam Lamp mooy wax ci turu daairatu Nooru Daarayni, ci maanaam turu Serigne Mor Diagne mi nga xam ne moo topp ci man te yor kaddu yu bëree bëri ci liggéey bi. Ñoo àndandoo di woote woote bii, muy mag muy ndaw, képp ku mu saw tur mu sa dik ci daayira bi noo ngi lay woo. Ku ko dégg te gis ku ci turam bokkoon, na nga ko xamal ne ko daayira bi woo nañu ku turam mësam ne ci daayira bi, nu daje ci kër Serigne Touba gi ngir maanaam waxtaane luy doxal daayira bi ak lu koy jëme kanam ak luy tax nu am ngërëmul Serigne Touba. Kon it ci li ma jàpp nu tënk ko foofu, te it kenn ku ne jot li ko samoon te nu def ci sunu yitte ba mu mat sëkk. Kon maam noonu ko sëñ Muntaxa di wax, def ci yitte, yitte loo ko def rek incha Allahu la nga ca bëgg di nga ko am. Kon daal noo ngi jéglu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ijhar rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamul xalqu niiraan. Jërëjëf Seexul Xaddim.
ظلمي ما برسول الله ما حسني بالوزر من ليس يغر ملكه نفد. ينو لخير يسل من كالسلام محل بإمام من هو رب العرش والصمد. ملأت خير صلاة بسلام لمن هو الوسيلة من باقي هو الأحد.